Waa Ngor ñoom itam coowal lébu li ci laa nekk de.
Waaw, coowal lébu gi moom, ku ne xam ne lu metti la. Intervention yi dafa xaw a yéex. Intervention yi moom moo xaw a yéex. Dafa mel ne lii la ñu doon xaar pour ñuy doogoo intervenir. Parce que boo xoolee coow li, jaraaf bi génn na, ñëpp génn na, xale yee ngi jàkkaarloog takk der yi, ñi ngi rayante, lu nekk lu nekk def nañ ko ci, mais booba tey solution amul. Mais lan lañ doon xaar ba bakkan daanu ci? Bakkan daanu ci ba pare ñu doog a toog doon doog a intervenir. Man dama yaakaar ne ñun ban Sénégal la ñu nekk? Parce que ay nit di jàkkaarloo, lii mën naa ne li mel nii rek mën naa jur li nga xam ne mooy guerre civile. Parce que boo xam ne yow, macha Allah, ku ne xam ne lébu yi dañu am li nga xam ne moom mooy seeni cosaan. Boo leen fa fekkee, nit boo ko fa fekkee, da nga koy jéem a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy cosaanam. Ñu waxtaan ba trouver li nga xam ne moom mooy terrain d'entente, mais ñu bàyyi ñoom ñuy rayante, di dóorante, di saagante, di dóorante ba bakkan rot, ñuy doog a intervenir. Léegi yow après doo xam affaire bi lan lay nuróol. Dëgg Yàlla, vraiment man affaire yi moom dépassé na ma, dépassé na ma trop. Ñi nga xam ne ñoo fa ñàkk seen bakkan, ñu ngi leen ñaan rek Yàlla na Yàlla.
Donc voilà les images de Ngor, donc mu
Mi ngi noonu, gis nga ko, gis nga ko Ngor ni mu mel boobu ba tey, ñu nekkuñu ci jàmm, di rayante guddeeg bëccëg, xeex bi te boobu ba tey defuñu ci dara. Waaw, doo comprendre daal, dañ naan daal nañu dem xeex, bu xale yi affronté, homme de tenue yi àtte ci noonu lañ ko doon doxalee ba tey lii nii am ba bakkan nga xam ne daanu ci. Léegi bakkan daanu ci, ñuy doog a wax. Est-ce que tamit jotul woon gouvernement bi, balaa loolu di amoon, ñu jóg dem waxtaan ak ñoom ba xam ñoom lan la ñu bëgg, ñu xam léegi fu ñuy taxawee?
Te as suuf rek la ñuy xëccoo ak ñoom.
Waaw, suuf rek, te wàllum suuf kese la. Nit nag boo nekkee ci dëkkam di ko defaral, da koy xool moom li mu bëgg nga defaral ko.
Ku ne xam ne lébu moom suuf du bàyyi.
Du ko bàyyi, da koy jaral lu ne, da koy jaral lu ne.
Yoboo nag ngeen teel a xam ne yàpp yi, waaw, mu ngi noonu. Jimbori, mu bàyyi la.
Waa, xam nga Bamba, man xam nga lan laay gën a soxla. Dara bu xewee ñu jiital ci xam-xam, du noonu? Parce que tey ñoom ñaar ñiy jaamaarloo yépp, est-ce que xam nga kenn ku ci nekk am na dëgg? Xam nga loolu?
Ok.
Kenn ku ci nekk mi ngi taxaw ci kaw dëggam. Est-ce que xam nga loolu? Yaa ngi dégg? Mais est-ce que xam nga lan moo tax, Bamba, munoo ràññee, munoo jox kii dëgg bàyyi kii, munoo jox kii dëgg bàyyi kii, affaire bi am jiixi jaaxa? Xam nga lu tax mu am jiixi jaaxa? Bamba, kaay ma jëlal la exemple bi yow ci sa kër. Bamba, xoola architecte bi nga xam ne moo bindoon plan bi nga xam ne mooy plan wu Ngor bi exemple. Léegi tey boo bindee plan nga teg ko. Léegi xam nga boo bindee plan teg ko, dañ naan fii la ñuy def nangam, fii la ñuy def nangam, fii la ñuy def nangam, fii la ñuy def nangam. Mais est-ce que ngoone xam nga plan boobu bu amee 10 ans, plan bi day caduc? Xam nga loolu, Bamba?
Day caduc, waaw.
Day caduc. Léegi xoola ñi ñuy xeexal, ñoom xamuñu ni plan bi caduc na.
Ok.
Léegi kaa ma joxaat la exemple bi pour mu gën a leer ci bopp ñi ñuy seetaan.
Ok.
Bamba, tey da ngay am sa kër, tabax ko, takk sa jabar indi ko, amagul doom. Plan bi yaag sa jabar kese la yam. La fait que doom yi di juddu, plan bi nga njëkkoon def day caduc. Coow li foofu la nii de, foofu la nii de. Man de sama gis-gis boog, man dama ko gis sax keroog bu njëkk bi may reetaan, ma ne mais ñii affaire bu ndaw moo leen boole. Bu xam ne nii ba pare tey exemple mooy ñun dañu am, xam nga dañu am benn jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy ñun dañoo am ngóone, dañuy jaawale ku fi mag ak njiit. Waaw.
Dëgg la.
Dañuy jaawale ku fi mag ak njiit. Xoola ma wax la dara balaa tubaab yi di ñëw fii. Pour ma wax la affaire lébu. Lébu amoon na jaraaf, moo doon président bi. Amoon na ndey jàmboor, amoon na ndey ji réew. Yaa ngi dégg? Amoon na saltige, am grand sëriñ. Kenn ku si nekk dafa amoon dogitu boppam bu mu war a wax. Tey jii nii ñooñu ñëpp seen wax daawul génn.
Am na fi lépp pour
Ñooñu seen wax bala mu daan mat daanañ trouver solution. Tey li ma gis ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi waroon koo def, li taxoon ñu daan fal jaraaf gisuma ko fa, li taxoon ñu daan fal ndey jàmboor gisuma ko fa, li taxoon ñuy fal ndey ji réew gisuma ko fa. Parce que tey ñooñu bu ñu taxawoon seen boor, Bamba, ah, bu ñu taxawoon seen taxawaay, bakkan du rot. Est-ce que xam nga loolu? Yaa ngi dégg? Mais Xoola li leen boole mooy lii nañ ci tabax gendarmerie. Bañu ñu tabax gendarmerie de. Mais doo leen jël lépp def ko gendarmerie. Li ci des da ngeen koy def école pour suñu doom yi di ci jàng. Loolu mooy xeex bi ngoone.
D'accord.
Léegi suuf bi ñuy bëgg a joxe nii, ñoom dañoo jàpp seen xel ne lébu yi amoon nañ benn suuf boo xam ne nguur gi dañ ko jël. Léegi bii nii xam nañ ni nguur moo ko waroon jël. Léegi seen ba ñu jël lañ bëgg a remplacer bii comme jëloon nañ bële.
Ali Rasoul da may ñu image yooyu. Dafa am juste benn femme boo xamante ni bi moom aussi dafa perdre restaurant am, restaurant Le Baron. Ñu gis ne wax dëgg Yàlla foofu la nekkoon. Donc li xale yi taal, li ñu naan ay du yem ci bopp borom. Donc taal nañu ba taal lu yëfi jàmbur. Cette femme là dama ko yërëm parce que elle a perdu des millions, ah, investir ko wax dëgg Yàlla ci restaurant am, xale yi di manifester taalaale ko, mu nekk lu méttee métti, restaurant Le Baron. Donc borom a ngi nii, mën nañ ko déglu aale ñu dellusiwaat.
Jaajëfal ci seen taxawaay.
Soxna si, gis nañu barab bi tàkk na ba jeex tàkk, yàqu na it. La est-ce que mën nga ñu ñëwalaat ci lan moo waral tàkk-tàkk bi am?
Exactement lu ko waral moom bugguma ci prononcer parce que bugguma wax lu nga xamante ne leeruma. Démb tëj nañu après, un peu après minuit, parce que lacrymogène yi dañu sonaloon, nit yi dañu enfermé woon ci biir. Donc bi mu leen sonalee ba mënatuñu nooyi, gars yi daal di génn nànk dem, xam nga, jaar ci koñ yi pour mën a rëcc daal. Donc bi aux alentours de une heure moins ñu wooñu, sama doom moo ma woo téléphone ne ma: "Maman, Baron dafa jël feu, commencé na, mi ngi lakk." Ma ne ko: "Comment ça?" Mu ne ma: "Mi ngi lakk bu baax a baax." Ma ne ko: "Loolu c'est pas possible, qu'est-ce que tu racontes?" Mu ne ma: "Si si, dañ ko taal rek." Ma ne ko: "Coupe le téléphone." Ma woo sama frère bi. Donc moom mu ñëw. Bi mu ñëwee ñu constaté vraiment vraiment yëpp ngi tàkk ba ci kaw a kaw a kaw, yëpp tàkk tàkk carrément. Et toog nañ plus d'une heure de temps, sapeur mënul ñëw, ñun mënuñu am accès fii parce que mi ngi am xeex entre policiers yi ak xale yi. Xam nga, oto yi nekkoon ci buntu bi sax dafa lakk. Waaw, yi nekkoon ci buntu bi dafa lakk. Suñu benn oto bi moom pare-brise bi rek la ñu toj, alhamdulilah. Et voilà, dégâts yi daal mooy li ngeen gis, tout est parti.
D'accord. Ci xayma, bu ñu ko doon xayma ci tolluwaay am-am li ngeen fi jotoo ñàkk wala yàqu-yàq, ci lu muy toll?
Parce que ay at yu bëri liggéeyu, ay années yu bëri de travail la. Lii daal man lu ma ci à peu près dina def plus d'une centaine de millions.
Moom moo yàqu.
Ma ni la waaw, xoola, gis nga fële si ginnaaw, soo ko jëlee bu mu la waxoon ne ni salon dafa nekkoon fële au fond, doo ko gëm. Dafa nekk cendre. Gisuma sax benn morceau tissu bu ci rëcc. Cendre la def, lépp a calciné. Moto bële biñ ko indee yàggul, bi ko sama frère bi indee jëlee ko Italie yàggul. Gis nga ne xoola frigo bi ci wetam, dooni lii frigo la, doo ko teg frigo de, ferraille rek nga koy teg. Moto bi gis nga ferraille rek la nekk. Donc lépp, tout est parti, tout. Ñun mënuñu woon def dara.
Ok, mais est-ce que ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay njiit nekk ci côté bi ñëw nañu nemmeeku si leen wala?
On a vu personne.
Ci barab bu toll nii ngeen créé ko fii, am ci ay yàqu-yàqu.
Te Baron nag ñëpp ko xam de.
Effectivement.
Baron moom du restaurant bu nga xamante ne dañ koy wax sénégalais yi, ñëpp ko xam. Donc te média bi wax nañ ci et tout, on a vu personne, gisuñu kenn.
Te li xew seen yoon nekku ci, da ngeen ubbi seen yëpp di jaay seen jaay.
Ñun daal ay doomu sénégalais lañ, daan liggéey ak suñu yaay ba Yàlla moom ko daaw ci Covid bi. Ñu continuer jàppante, entreprise familiale la, di liggéey, di employé ay jeunes sénégalais, di employé ay pères et mères de famille ñoo xamante ni ci structure bi dong moo leen doon dundal ginnaaw Yàlla ak yenent bi. Donc on a vu personne, gisuñu kenn, gisuñu kenn.
Secouriste yi fi ñëw, sapeur yi ak yooyu, wala police, ñoom ñi fi jote ñëw di waxuñu leen dinañu jéem a saytu xool lan moo waral mbir mi wala?
Kenn waxuñu dara. Gis nga lii lacrymogène.
Yi ay lacrymogène la.
Gis nga nii lacrymogène yi la. Ñu ngi fii fële au fond dañ fa sànni fii, ñëpp ñu ngi ne dañ ko fee dóor.
Waaye ñu ngi nii ñu ko gis, kon dañ ko doon dóor fii ci barab bi.
Doy na waar, ah, vraiment c'est trop dur, ah, lu metti la wax dëgg Yàlla. Li ñu naan ay du yem ci bopp borom. Donc bu ñu ko xoolee ci kii nga xamante ne bi des centaines de millions donc investir na ko, mu ñàkk ko comme ça, Jimbori, lu doy waar.
Non, xam nga Bamba, gars yi dañ ne dañuy créer ay emploi. Du dëgg. Léegi emploi yi nasax nag.
Wallaay ndeysaan.
Bu fukki di gas, fukki di suul, est-ce que pax dina am?
Lu mës a am.
Ban emploi la ñuy employé? Xoola, ñun sénégalais yi, ñun ñoo war a yeewu, Bamba. Yaa ngi dégg? Yeewu te ban mooy fu ñu teralee Ngoone, toroxal fa Jimbóori, fu ñu teralee Bamba, toroxal fa Ali, fu ñu toroxalee Ali, toroxal fa naka madame Diop. Mais ndax loolu noonu la war a demee? Tey xoola, kii ay centaine de millions la teg fii mu dem. Léegi xoola ñaata employé ñoo fa nekkoon. Te yow chaque jour nga dajale ay nit di xuural baat naan damay créer ay employé. Xoola, créer ay employé soo ko bëggee def, est-ce que xam nga si ban contexte nga koy teg pour employé nga créer ko? Nga fexe ba réew mi am jàmm, ku bëgg a indi xaalis indi ko. Waxa rek, soxla bu dee ñaar, jàmm jiitu. Yaa ngi dégg? Boo amul jàmm, munoo xoola, munoo créer dara.
Mooy lii moo tax nit ñi di daw di
Waaw, ba pare lii bitim réew ñu bëgg a indi seen xaalis du ñu ñëw. Ku dëkk ci réew mi tey nga naan ko gars yi nekk bitim réew dañoo war a indi seen xaalis investir ko fii. Ngoone.
Investir ko, ñu xëy yàqal la ko ni ci zéro.
Dañ Déet, lii jafal gii ñu tàmm.
Boo amul assurance.
Képp ku fi indi, déedéet. Léegi dem nañ ba nga xam ne, est-ce que xam nga am na ay règlement de compte yoo xam ne ñi ngi koy régler ci coowu politique yi, di ko régler ci coow yi. Est-ce que te yëgu leen ko? Xam nga Bamba ban la? Kenn ku nekk soo bañee sa moroom, bu dara amee ca suuf ngay jaar taal loola.
Taal otoom wala nga taal këram.
Waaw.
Parce que kii.
Raxaale wu raxu raxaale ci biir.
la,
Yaa ngi dégg? Lii am na ñoo xam ne duñ ko def sax, ñii xeex dañuy xeex seen xeex, mais say noon ñooy xalaat daat ne comme lii am na occasion la, xaaral ma def ko.